Ngir Yàlla li laay war suul.
Acca, ñu jàll ci mbirum nomination yi. Démb général Moussa Fall am na ku ko remplacé, Fadilou Keita jël na place, mais am na benn boo xamante ne sénégalais yi gën nañ cee wax, muy bosu Pape Alé Niang. Waaw, Pape Alé Niang, sénégalais yi démb dafa mel ni moom rek la ñu nommé, ndax sénégalais yi moom rek lañ doon waxtaanee. Ban xalaat ak ban gis-gis nga gis ci am ci nomination Pape Alé Niang?
Mbégte. Mbégte. Mooy li ma la wax rek. Yoonu dëgg. Yoonu dëgg dafa yeex. Mbégte laa ci am. Falu Pape Alé bi, mbégte bu yaatu laa ci am, parce que damaa bëgg Pape Alé, parce que dafa dëggu, dafa dëggu. Ay moroomam yu bari dañ leen a ger, mais moom kenn geru ko. Mu taxaw fi mu taxaw rek, ñu jàpp di jang-jangi di yóbbu ko, indee ko yóbbu. Ba tey lii mu da ko fee xaar. Da ko fee xaar, moo tax lii fekk ko fi. Parce que dund na lu metti, jàpp nañu yóbbu tëj, mu def grève de la faim, sonn ba nga ne ma lii lu mu doon, ñu yóbbu ko tëj ko tijji, enquête bu ne ñu nu mu tëdd, plan bu ne ñu tegal ko ko, di ko topp ci buntu këram, guddi bu ne ñu topp ko buntu këram, buy wàcc ñu topp ko. Pape Alé li mu yor la mérito. Xam nga tourné woon nañ fi benn vidéo, mu am benn journaliste yu may tudd, ñu mere ma si, seeni mbokk woo ma. Xam nga yow xam nga si dara. Seeni mbokk woo ma. Su ñu defoon ni Pape Alé Niang tey lii dañ koy am. Waxuma nag dañoo def nekk naka su dul noonu, mais Pape Alé Niang moom taxaw na taxawaayu dëgg, taxaw na taxawaayu man kenn du ma ger, damay wax dëgg te Yàlla tax, ndax dëgg la ma suñu borom indee ci àdduna bi, mais pas may wax lu neex nit. Pape Alé damaa fier ci moom, te woo naa la, am na benn jour ma ne la Pape Alé dafa am lu ma ko bëgg a préparer yóbbu ko, muy meilleur journaliste ci Afrique nag. Man maa ko nommé meilleur journaliste ci Afrique, amul moroom, amul moroom, parce que li mu dund ak li mu daj, su ko neexoon mu dem ñu ger ko, mu am otoom bu baax, am këram bu baax, am xaalisam, di def lu ko neex, mais dafa ne déedéet, taxaw fi mu taxaw rek, li mu am ni da koo mérito, te Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik ci barke salaatul faatiha. Ndax dama koo bëgg, ndax damaa bëgg ku dëggu. Man damaa bëgg ku dëggu tey wax te dëgg rek te Yàlla tax, bañ wax pour ngir nit, bañ wax pour nit daf maa fay pour ma waxal ko. Ki la fay nañoo waxal boppam. Ki nga xam daf laa fay pour yónni la, nee ko dama nga waxal sa bopp. Léegi moom lan moo tax moom nanguwut a waxal boppam? Moom mu ne la demal waxal ma, parce que xam na ne yow doomi xaraam nga, ndax soo doon nit ku baax du la yónni. Su ñu defoon ni Pape Alé, ñoom ñëpp dañuy am li Pape Alé am. Daf koo mérito nag, daf koo mérito. Bañ ko fi jàppee kenn génnul manifesté wu. Bañ ko fi jàppee muy def grève de la faim, nekk ci diggante dund dund ak dee, ay moroom yëpp dañ ne pat di am seen privilège, di am seen i xaalis, kenn génnul ne ko niñ ko def du yoon wala nangam ak nangam. Tey lii da koo mérito, daf ko war a am, mu am ko.
Mais am na ñu bëri ñuy génnee démbam, démb ak tey. Am na ñu naan Pape Alé mës nañ ko jàpp muy dawal, ñi naan Pape Alé mës nañ ko jàpp muy.
Gis nga wax ju ñaaw, Vito, fi ngay wax xam naa ko.
Mbir yooyu noonu.
Gis nga Vito.
Genre mbir yooyu ñuy tudd ci deram.
Gis nga Vito. Moom moom boppam, lu ko neex na ko def, moom moom boppam. Gis nga wax ju ñaaw, ñi koy wax ñëpp mooy ñi nga xam duñu patriote. Te gis nga patriote dëgg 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 dëgg, du xool lu ñaaw, du gis lu ñaaw, du dégg lu ñaaw. Noppi garmi lay am, kanamu garmi lay am. Patriote yi nga gis yëpp te ñu topp Sonko te bëgg Sonko te Yàlla rek tax, muy xale yu ndaw yi, ñu góor ñi, maire yi, paa yi, ñoom ñëpp seen kanam dafa sell. Te duñu lekk riba, te ku la ci jàngal ay alxuraan nga jàpp sa gémmiñ. Ñee nag mënuñu tari sax benn faatiye bu yegg. Bandi la ñuy jaay, xeesal ba weex, nekk tali télé yi di cëppi cëppi, góor ñi di wax lu ñaaw. Maam góor su demee ba taxaw ne Jomaay bu ñu ko joxee nattu bëccëg 100 sax mënu ko yor. Wëlgati ko taxaw naan Jomaay nii, Jomaay nee, Jomaay nee, di gërëm Jomaay. Ak arrogant gi ñu àndaloon, reewane gi ñu àndaloon, mus na taxaw Tëngéej di waxanteeg waa ji, di ko saaga ndey. Naan ko dama lay wàccee. Wàccee mooy lan? Dama lay rey. Léegi da nga ko nanoon rey, ñu dem tëj tëdd la kaso 2 weer, benn weer nga ligganti nga génn dem dox sa soxla. Kooku ñàkk ba kanam nii zéro. Waat naa ko ci salaatul faatiya, man mii bu ma taxawoon foofu keroog muy saaga waa ji, ma fayul waa ji. Barki salaatul faatiya, su ma fa fekkoon muy saaga waa ji, ma fayul waa ji. Gis nga reewane moo baaxul. Reewane kenn du ko jaay kenn. Koo jaay reewane moo la ni maa la gën a réew fuuf. Nguur gi dañu nekkoon di lappi lappi, defe ni nguur gi du jeex. Ku la ci gën a arrogant nga ne ma ci kii, ku la ci gën a réew nga ne ma kii. Ki ñu wekkul woon nag ngir Yàlla topp leen ko, opposition la, topp leen ko. Ñun bëgguñu ku ñu gërëmal Jomaay, bu ñu bëgguñu ku ñu gërëmal Sonko. Ni ngeen doon wax Sonko nii la mel, nee la mel, continuer leen di wax ni mu mel ki. Te li may ñaan nag ngir Yàlla, Bu ñu kenn naan Jomaay nii, Jomaay dafa baax, Sonko nii, nangam ak nangam. Bu ñu taggal Jomaay, bu ñu taggal Sonko, ñun nu ñu mel bëgg nañu. Ba bu ñu teeñee bëgg nañu, bu ñu amee ay matt bëgg nañu, nu ñu mel bëgg nañu Sonko ak Jomaay. Jeex na. Boo ndaw si ma la doon wax naan la Ndey Sow. Nee na Sonko ak Jomaay ñi leen wooteel ñëpp ay dof lañu. Ma ne kon man maay premier dof bi. Ndax waroon na dem ambassade keroog. Waroon na dem fi nit ñi voté. Nga xam ni nguur boo ko yoree da ngay def lu baax. Ñëpp a pare woon. Keroog ba ma voté, kenn demul, kenn bougé wul, ñëpp taxaw, xale yi, jeunes yi, seen morom yi, ñëpp taxaw ngemb di xaar résultat. Avant 17 heures résultat yi commencé wàcc, mu leer nañ.
Yi fi féete.
Yàlla àtte. Yàlla day àtte ba àtte ñu xeexul. Nañu bàyyi Jomaay, soxlawuñ ku ñëw ci Jomaay. Ngol ngoloo keneen ak keneen ñi ñu doon wax lu bon, di ñuy wax lu ñaaw yëpp, soxlawuñu ku ñëw ci Jomaay. Am na benn jigéen moom nee na Jomaay moom bu ñu ko joxee 1 million mu juutal signature bi. Ne Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwee man taluma ko, nee nañ ko mbuur mu sëy, wante man maay bàjjal, mënuma ko mbuur mu sëy. Gis nga dafa am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci nguuru Macky Sall bi, ñu di leen fay xaas bu weex tàll nag, xaas bu weex tàll. Duñu sëriñ de, dañuy mbubboo ne seetkat wala sëriñ laa, mais gën a 99% yi duñu sëriñ. Dañ leen doon fay xaas bu weex tàll tàll tàll. Te gis nga Cheikh Bara Ndiaye moom moo leen gën a sell. Cheikh Bara Ndiaye de demul aéroport, nit woo ko ne ko jox ma sama xaalis balaa ngay dem Màkka. Cheikh Bara Ndiaye demul aéroport. Li may wax nag moom ku ko dégg di nga xam yow yaa moom wax ji. Cheikh Bara Ndiaye demul taxaw aéroport war a yéeg ci vol, nit ne ko carte téléphone ne ko yaa ngi dem Màkka, waa ngi sama bor mi ngi sa mbagg. Dañoo yoreel waa Europe xaalis ba seen mbagg yi dafa diis. Parce que su nga trian trian, boo ci amee mbubb doo si am tubéy. Soo triandee ba am mbubb di nga bëgg tubéy boo ko booleel mu tëla.
Mu tëla.
Dañoo triandé triandé ba amatuñu client. Léegi nag dañuy topp ci ginnaaw kenn rek naan ko yaa fi nekk, Amadou ah ba Amadou Ba nii, Amadou Ba naa, Amadou Ba na leen ñu leen jox xaalis. Yow soo taxee di waat naan Jomaay bu ñu ko joxee signature mu juutal ko, tey de am nga gàcce. Ñoom ñëpp nag déggatoo kenn ku wax parce que dañ leen doon fay ñuy wax.
Et Amadou Ba dans tout ça, Amadou Ba?
Amadou Ba moom mujjam moom góoma ci, góoma ci. Yow waxoon naa la Amadou Ba ne la kii ñi ngi ci moom. Yaa ngi koy fàttaliku.
Maa ngi koy fàttaliku.
Waxoon naa la kii ñi ngi ci moom. Ñi ngi ci moom ci zaahir, ñi ngi ci moom ci baatin.
Waxoon nga ma ko.
Loolu moo ko dal nii Amadou Ba. Loolu moo ko dal nii mu nekk moment bii mu nekk nii. Dañ ko jiitaloon. Xanaa xamoo Macky Sall, Amadou Ba du woon candidat am. Xam ko doon candidat am. Kooku noonu borom naa bokk. Kooku moo doon candidat am. Candidat dëggantaan. Kooku moo doon candidat am dëggantaan. Mais Amadou Ba du woon candidat am. Dafa dem ba ndox egg ko ci baat, mënatul delluwaat ginnaaw.
Mais am na ci tam ñeneen ñu doon wax gën a fësal ne Mahammed Boun Abdallah Dionne lan dem si yàlla si.
Ñoom ñëpp candidat am la ñu woon. Mais ki mu gënoon teg bët mooy kooku. Kooku nag mu far côté ba mu bokk, fa mu bokk moom am ñoo xam ne ànduñoo ak moom. Yaa ngi xam nga fi may waxee. Parti bi Tanor yoroon. Am ñu bari ñoo xam ne ànduñoo ak moom, bugguñu ko. Looloo waral demam demeewul noonu. Looloo waral demam demeewul noonu.
Doy na waar. Ayca, vous êtes sur 313 digital. Sa digganteeg patriote yi laataa ñuy jàll ci Aliou nga ne.
Aliou lu
Ayca yaay Adama, ñu continuer rek ci sa diggante ak